Alhamdulillahi summa salaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu jullee ci Yàlla, sant, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara bu baax. Ñu ngi fii ci biir Morolan, biir Daaru Alfa Combaan, ci télé bi ñu naan FMTV. Di sant Yàlla bu baax. Waxtaan bi ñu fas yéene andi tey mooy wàllu set, ndax laab mooy buntu diine. Diine buntoom mooy set. Boo setul, boo jaamu Yàlla, Yàlla du ko nangu. Set nag dafa am ni ko Islaam tërale. Islaam dafa tërale set ci ndox. Maanaam ndox mi dafa am, dañ ko séddale ci ñetti anam. Anam bu jëkk ba mooy ndox mi bu mu soppeeku ci xet bi, bu mu soppeeku ci cafka bi, bu mu soppeeku ci xet bi. Maanaam ndox mi nga xamante ni moom la Islaam taamu mooy ndox moo xamante ni dafa jóge ci géej, wala jóge ci robinet, wala jóge ci teen, wala jóge ci dex. Ndox yooyu yëpp laab na. Waaye ndox moo xamante ni danga ko tibbee ci robinet ba, wala nga tibbee ko ca teen ba teg ko, dawlin dugg ci, wala dax dugg ci, wala saabu dugg ci, ndox moomu boo ko jëfandikoo ci wàllu jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla du baax. Ndox mi ñu taamu mooy ndox mi nga xamante ne bii dafa nekk ndox mu set wecc, soppeekuwul ci xetam, soppeekuwul ci cafka bi, soppeekuwul ci xet bi. Waaw, waaye ndox boo ko amee dafa am laabu xadas ak laabu xabas, laabu takk ak laabu yaram. Maanaam laabu takk mooy tey yi nga sa sijaare bi ngay jaamu Yàlla mu am soba bu fu takk, wala mu takk sa yaram, wala mu takk ci yére bi nga xamante ne moom ngay jullee. Soba soosu ndox mu set wecc lañ koy dindee. Wala nga dugg ci wonog bi, boo duggee ci wonog bi nga faj sa aajo wala nga tuur ndox, ndox moom ngay laaboo na nekk ndox mu set wecc, maanaam ndox boo xam ne soppeekul ci benn anamam. Waaye doomu aadama yi jamono tënk na ba dañoo yàkkamti yàkkamti boo xamante ni da ngay dugg ci wonog bi nga tuur ndox, da nga war a toog ab diir. Loolu la Islam tudde ferlu, toog ab diir ba li nga xamante ne bii moo na sa yaram mu génn set wecc, nga raxasu ci ndox mu set wecc boobu. Boo génnee nga jàpp, boo jàppee nga julli. Gis nga Islam dafa organisé wu, léppam organisation la. Te jullit booy jëm ci wàllu jaamu Yàlla, bul sàggane dara, na nga matal sarta yi, matal lépp. Boo ko defee, boo jullee Yàlla nangu ko. Waaye nga jëm ci jaamu Yàlla, sa ndox mi nga am pour laablu setul, bon, ferlu bi setul, ndax ferlu bi am na ñoom nit ñi dañoo yàkkamte ba da ngay dugg ci wala tuur ndox rek jóg dem si yoon. Boo ko defee la des si sa yaram day daal te wàcc. Bu wàccee mu doon sobe boo xam ne boo jullee sa julli du baax. Te lépp looy defal suñu borom dafa war ànd ak set, ndax anazafatu minal imaani, ndax set ci jaamu Yàlla la bokk. Kon nañ ko gën a fonk, gën ko saytu, gën a jàpp xam ne loolu mooy buntu diine. Set mooy buntu diine. Waaye boo setut doo mën a jaamu Yàlla.
Ndox moom ma la wax sànq mooy moom la ñuy sangoo sangum set. Sangum set, ndox bi ma la wax noonu moom la ñuy sangoo sangum set. Ndox mi bu amee saabu wala mu am dawlin wala mu am pétrole wala dax yokk saabu yooyu, ndox moom baaxul. Ndox mi day ni nga jëlee ci robinet ba wala nga jëlee ko ci teen ba wala nga jëlee ci géej ga, ndox moom mooy ndox mu set, moom la ñuy jaamoo Yàlla. Waaye dafa am ndox moo xamante ne laab na tey laabal, ak ndox moo xamante ne du la laab na te laabul. Maanaam ndox mi nga xamante ne laab na tey laabal, maanaam mooy ndox ba nga xamante ne dafa am dawlin, dafa am dawlin. Ndox mu am dawlin mën nga ko toggee añ, waaye mënoo ci jaamu Yàlla. Waaye ndox mu am sobe nag, ndox mu am sobe, maanaam ndox mu am nga tuur ndox, ndox yooyu, ndox mu am sobe daal, ndox moom baaxul ci togg, baaxul ci naan, baaxul ci jaamu Yàlla. Waaye dafa amat beneen problème. Problème bi may souligner maanaam mooy ba duggee ci wonog yi, wonog bi am na ndox moo xamante ni dañ koy def ci siwo wala ñu def ko ci xëndo yooyu teg ko noonu. Boo ko defee, ki nga xamante ne dugg na ci wonog bi di tuur ndox, da nga war a toog ci, da nga war a sukk nga tuur ndox. Waaye boo taxawee ngay tuur ndox, loolu di tis dugg di dugg ci siwo boobu teg ci wet boobu, ndox moomu bu yàggee day am sobe. Liy tis di dugg ci foofu, boo ci tànkee jëfandikoo ko ci wàllu set, setoo. Kon nañu bàyyi xel ci siwo yi wala xënd yi nga teg ci biir duus yi, muy jege fi nga xamante ne moom la ñuy tuuree ndox. Nañ ko sore, na sori, na sori, te après nañ ko utal kubéer, nañ ko utal kubéer, teg ko nele mu xaw a sori fi nga xamante moom la ñu fajee aajo. Waaw, beneen bi bi ma ciy toppale mooy wàllu jigéen yi. Jigéen ñu bari mënuñu fóot, te fóot dafa am yoon. Gis nga xayu boobu ñuy wax ci fóot, loolu mooy fóot. Mais am na jigéen yoo xamante ne yu bari mënuñu ko, ndax islam dafa organiser wu. Organisation islam boobu ci ngay topp ba sa yére set, fa ngay jullee mu set, sa yaram set, boo jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Maanaam tey jigéen buy fóot, da ngay jël yére yi nga xamante ne ñooy ànd, yére yi ànd ngay tànn yépp, nga def ko ci paan. Boo ko defee ci paan, nga def ci ndox, nga xay ko. Boo ko xayee ba pare, da ngay dindi yére yooyu, teg ko ne, jël ndox moom dem tuur ndox mi. Boo waree xayaat, da ngay jëlaat yére bi, yeneen yére yi war a ànd, nga defal ko ci paan, def ci ndox, nga xayu. Boo paree tuur. Noonu la ñuy xayoo. Waaye doo jël ndox mi nga jël yére def ca. Boo jëlee ndox mi teg ko, nga jël benn yére def ko, yére boobu bu amee sobe day wàll yére ci des yépp sobe si, day ko yére yooyu day am sobe. Te yére bu am sobe, boo ci jullee sa julli du baax. Yére booy fóot, tànnal yi ànd, yi ànd nga boole ko, nga xayu ko. Boo paree ndox bi da nga koy tuur, nga wutaat beneen ndox. Noonu la ñuy xayoo. Jigéen ñi di leen xayoo yére yi noonu. Waaye bu fekkee da nga jël ndox mi nga teg ko, jël yére bi dugal ci biir, jël yére bi dugal ci biir, jël yére bi nga xamante ne moom moo jëkkat ci ndox mi, yére boobu moo yàq ndox mi. Bu amee sobe, yére ci des yëpp day am sobe. Waaw, te islam, organisation islam boo ci maanaam jàngale bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, buñ ko toppee rek lépp dina baax. Waaye itam boo sàgganee sa dara du baax. Kon bu ñu sàggan ci jaamu Yàlla, Yàlla dafa bëgg lu rafet, ba tax na lu rafet lañ ko war a jaamoo. Ndax itam boo gisee julli, nit dina julli ba pare, julli bi Di ko rëbb. Nit dina julli ba pare dina julli bi di ko rëbb. Kon set bi bu amul, sa julli du baax. Waaw, kon di waxte bi jegesi na. Kon di ñu ngi gërëm ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di gërëm waa FMTV bi na ci biir Morolan, biir Daara Alpha Thiombane, di ñaanal Serigne Jibril Thiombane, xalifa bi, Yàlla na ko Yàlla may wér, di ñaanal suñu sëriñ, Sëriñ Alpha Thiombane, Yàlla na Yàlla yokki leer, taas ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.